Shy Boy la, ma ne Shy Boy Production.
Oh, hey, hey. Sun shining, I'm warm. How you feeling? Well, I'm home. Couple thousands I just flown, got me feeling some type of way. Embracing this ground, my people, my town. Celebrating with this sound, we are feeling some type of way. I'm humbled that I come from a place like this. So let me show you around, sing it again. So humbled that I come from a place like this. Let me show you around. Smiling Coast, Smiling Coast. Yes, we're repping all day. There ain't no other place like the Smiling Coast, boy. Smiling Coast, Smiling Coast. Yes, we're repping all day. There ain't no other place like the Smiling Coast, boy.
You missing out if you ain't from here. And don't be quick to judge from all the things you hear. Plus, from a distance, the picture's never clear. People give back, we care. Got so little, but we share. Can't compare, ñu dëkkee jàmm bu jeex. Yeneen dëkk yaa.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Bro, nakam?
Jërëjëf, jërëjëf.
Yaa ngi fine?
Alhamdulillah.
Kan leen am fii nii?
Yéen a ngi am Yaya Ndiaye.
Yaya Ndiaye.
Waaw.
Ok, like, we walking around, like, ñu ngi interview entrepreneur yi, young youths yu nga xamante ne nii nga ñu ngi si biir trade fair bi fii. So comme like ñu ngi showcase seen business ba pare di wone luñ mun ak seen skills yi. So like, we've been talking to so many youths, which is very impressive. Ba pare xam nga am nañ si mbeete trop pour ñu fekk la fii. Yow loo fi dee def?
Ok, man fii waañ laa fi am.
Waañ.
Waaw, dañ fi dee def food, food lañ dee def.
Food, ok. Ban façon menu ngeen amee?
Ok, ñu ngi amee chicken wings, you know, mixed with different sauces. Ñu ngi amee buffalo wings, dañ dee am butter fish, dañ dee am chicken grill tamit. At the same time tamit dañ dee defar caakiri yi nii tamit yoo xam ne nii lañ mel.
Ok.
Ak porridge bi tamit yoo xam ne.
Ok, lii ban façon caakiri la nekk? Dafa nduroo si puzzle la nekk di, da ngeen ko def?
La nekk, ñun ñoo ko package nii. Bii mooy suñ logo bi. Waaw, tur of the business bi moo nekk nii, logo baa nekk nii. Yeah.
Ok, so léegi dafa nduroo, yéen seen business bi, kañ ngeen ko start? Kañ ngeen ko start?
Waaw, bii mooy third year ñu ngi si trade fair bi fii nii.
Ok, third year, comme like yéen a ngi si trade fair bi, waaye comme like kañ ngeen start production of this?
Ok, production yi nii, product di defar lu mel yi nii, porridge yeeg couscous yi, boobu yàgg na, because suma yaay moo dee defar yooyu noonu. So loolu noonu, like, mun naa la wax ne it's more than 10, 15 years mu ngi defar caakiri yeeg couscous yeeg yooyu noonu. So da ngaa gis ne dañ dee mën a am orders yoo xam ne foreign bi nii ak fii nii sax, ñoo xam ne dañ bëgg a lifin, dañ la ko dee mën a package ñu yónnee la ko.
Ok, téyel benn, téyel benn, téyel benn. Ok, so dafa nduroo like business bi nii, sa yaay moo ko start.
Business bi nii suma yaay moo ko start.
Ok, like daf ko start in a small scale business.
In a small scale business.
Then later on léegi mu build ko in a
In a package. At first mbuus plastic bag lañ doon jël di package products yi, waaye to a stage boo xam ne business baa ngi di grow, ñu try pour xam nga ut packaging yoo xam ne dafa look decent, yoo xam ne tamit dafa gën a secure and health wise too. So moo tax ñu ñëw fa def fa suñu adresse yeeg information yëpp about the product.
Ok, like caakiri bi nii, so xam nga package ngeen ko, like ñaata at mbaate ñaata months la moo mun a nekk si biir package bi nii, du comme du yaaxu?
Waaw, because lu gën a am solo, food bi suñ ko defaree dañ ko dee dry. So soo ko dryee dina mun a toog ay 2, 3 months du yaaxu. Waaye bu doon dañ ko, bu dee boo xam ne la dry wuñ ko rek nga lifin ko, boobu dee gaaw a yaaxu. Waaye bii daf dee mun a toog 3 months, more than that sax, loo xam ne doo feel taste, du forox, dara du ko jot.
Ok, léegi like seen package bi, benn package bi ñaata la?
Ok, different sizes la. Am na boo xam ne 250 grams la, boobu noonu mu ngi jar 150. Am na boo xam ne 500 grams la, boobu mu ngi jar 300. Ruy bi tamit the same thing. Am na boo xam ne.
Ok, bii ruy la.
Waaw, bii ruy la, bii araw bi la. Waaw, araw bi am na boo xam ne mu ngi 500 bi mu ngi jar 250. Bu ndaw bi, boo xam ne 250 gram bi, boobu mu ngi jar 150. Waaw, it's very reasonable, ñu ngi ko joxe.
Maa ngi understand ne this is our local food bi nga xamante ne nii dañ ko dee use daily in the Gambia. So da ngeen ko modify, ngeen def ko in a package form pour ngeen mun koo export, ngeen mun koo gën a Jaay yóbbu ko si supermarket yi. That is a wise idea and it's a wise marketing strategy. So léegi, xam nga ne yéen a ngi def lii right now, this thing is started working for you guys.
Yes.
So léegi yéen, lan moo nekk seen dream bi? Like, what is the next level for your this business? Because I will not talk about the restaurant side of it, comme like chicken, but this one, it catch my attention.
Yeah, definitely.
Dafa catch my attention.
Definitely.
Waaye dama feel like ne lii bokk na si lu nga xamante ne nii moom lañ mun a jaay as Gambian.
Definitely.
Understand nga ma? Because of this is natural, this is made here.
Yeah.
So léegi lan moo nekk seen target? What is your dream? Lan moo nekk the next level of this? Because xam naa ne you are producing in a very small scale, mbaate if it is not small scale, but then the production is not that much huge to distribute the whole Gambia, or like it's made for certain level of people and certain level of marketing. So lan moo nekk seen dream bi yéen?
Waaw, ok, actually suñ dream bi mooy to take it to the next level. Yeah, next level bi moo nekk, dañ bëgg suñ products yi mu nekk si each market, si each supermarket, si each mini market in Gambia here, even abroad. Understand nga? So meaning ne we trying to adjust our hand and produce in large scale amount boo xam ne ba si exportation bi sax daf see mun a xëj. Because tamit dañ bëgg a ut, ñu ngi am koo xam ne mu ngi America, léegoo léegi dañ ko dee yónni small amount mu ñu ko jaayal foofu noonu. So fu mu nekk nii loolu rek daf ñu dimbale si suñ business bi. So right now am nañ koo xam ne mu ngi Angleterre, am nañ koo xam ne mu ngi America for now. So loolu noonu to show you that we wanna extend the business to make it a big scale boo xam ne dañoo mën a yónnee ay kilos, kilos, kilos of yii nii America, yónni kilos biir Angleterre, si diaspora bi fu ñu mun a am rek ñu yónnee ko fa. Gambia bi tamit si corner bu nekk tamit bugg nañoo meet mini market si buyers, sellers yi at the supermarket, anywhere, pour ñu gën koo mun a produce in large quantity. Our target very few, fu mu nekk nii moom si next level la ñoo dem. We gonna produce in large amount. We gonna produce in large amount.
Yeah, appreciate naa that thought and appreciate naa that idea of it.
and we wanna Yeah.
So léegi, like, ku leen bugg a fekk Gambia, comme like seen location bi Gambia njëkka, fan mooy seen location?
Ok, suñ ñu ngi located at Bakau K Point. Suñ number bi tamit 7780919. Soo buggee si order bi, 7780919, or nga call 790 3191, 790 3191. Those are on WhatsApp.
Yeah, like loolu moo nekk seen location bi Gambia fii. Léegi ku leen bëgg a am online, like ku leen bëgg a link through IG, Instagram, Facebook, ndax am ngeen loolu?
Waaw, right now we working on those yooyu noonu. Dañ bëgg a ubbi page pour yooyu noonu tamit, because right now foofu lañ toolu pour createal ko page ak ñoom WhatsApp, ñoom Facebook page, ñoom Instagram page ak yooyu noonu. Yeah, because lu gënoon a important mooy ñu create, ñu brand ko. Yeah, that was, yeah, branding bi. So ak packaging bi, it was very important. So we find it very difficult for that matter. So, but alhamdulillah, am nañ branding bi, am nañ good packaging bi. So alhamdulillah, dinañ try pour
Packaging, because on the package there is like produced in the Gambia, 100% natural.
Yes.
Xam nga, Chakri.
Yes.
So it's like you can check it out. You can just contact on those numbers that they just stated here, mentioned here. Like you can link them and just have your chakri on a package. Then you can even buy Yeah, your cere too.
ak sa cere sax.
Like da ngaa eewu suba rek, you know, you just
steam it. Bii nii da ngaa tàngal ndox bu tàng rek nga tuur ko fa. Nekkul ne dañ ko suusal nañ ko ba pare ñu dry ko. Tàngalal nga sa ndox rek nga tuur ko si kawam rek, da ngaa gis ne rek jox na la li nga soxla. Nga def fa sa meew, sa sugar, yeah.
Man Krubally Kunda la, dama bëgg a Waxal ma gars yi yëpp ñu subscribe si suñu channel bi, yaa ngi cappa.
Waaw. Yeah.
Ultimate Media Gambia is for the youth.
Okay, for anyone, For anyone out there that you watching, you listening, make sure you connect to Ultimate Media Gambia TV.
Gambian talents.
Ultimate Media Gambia. Make sure you connect and you like and you share it. Subscribe, please. You know, they're here to market the Gambian products. So we're here with them.
Kayiroo muŋ bi jaŋ, bee le ye a loŋ Gambia ko. Yiriwaa muŋ bi jaŋ, bee le ye a loŋ Gambia. Neemoo muŋ bi jaŋ, bee le ye a loŋ Gambia ko. Diinoo muŋ bi jaŋ, ŋa tanu, ŋa tanu Gambia. Kayiroo muŋ bi jaŋ, bee le ye a loŋ Gambia ko. Yiriwaa muŋ bi jaŋ, bee le ye a loŋ Gambia. Neemoo muŋ bi jaŋ, bee le ye a loŋ Gambia ko. Diinoo muŋ bi jaŋ, ŋa tanu, ŋa tanu Gambia. Hey. Sala. Oga, bim. Marcus, Melvin, you gonna catch up. Gambia. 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 Kayiroo muŋ bi jaŋ.